Mais sama jarbaat bi ma leen de, xanaa dañuy live, ñu ngi yëguñu live bi. Acca, vas-y Yunus, ñu tàmbali incha Allah. Comme ñu ngi woon ci téere bi nga xamante ni cheikh bi bind na ko, Muhammad at-Tamimi rahimahullah, mu tudd ci 10 mbir yi nga xam ne day génne nit ki ci diina lislaam. 10 mbir yoo xam ne nit ki bu ko defee mooy génn na diina lislaam, nekkatul jullit. Waxoon nañ bu njëkk bi moo nekkoon bokkaale Yàlla borom subhaanahu wa taala, te faram fàcce nañ ci, développé nañ ci live bi jàll. Comme incha Allah tey dañuy ñëw ci deuxième bi incha Allah. Naam, naam, Cheikh Yunus.
الرحمن الرحيم. نعم. الثاني من جعل بينه وبين الله وسائط يدعوهم ويسألهم الشفاعة ويتوكل عليهم كفر إجماعا.
Cheikh bi rahimahullah mu ne ñaareel bi nga xam ne mooy génne nit ki diine lislaam, day yàq diine lislaam, mooy ku jël digganteem ak Yàlla def fa ay intermédiaire, moo xam ay sëriñ la, moo xam ay xërëm la, moo xam ay garab la, moo xam lu mu munta doon. Yaduuhum, muy ñaan ñooña. Jàpp na ni moom pour mu àgg ci Yàlla faaw am ku ko àggale, jël digganteem ak Yàlla teg fa ñeneen. Jàpp ni moom pour mu àgg ci Yàlla faaw am ñu ko àggale. Bu ko defee ñooñu day dem ba di leen ñaan, wa yasaluhumu shafaata, mu leen di laaj rammu, wa yatawakkalu alayhim, muy wakkilu ci ñoom. Mu ne kooku kafara ijmaan, kuy def lii génn na diina lislaam ci li nga xam ne boroom xam-xamu lislaam yépp ci dëppoo, amul wuute. Da ngeen wax ji. Ñaareel bi nga xam ne mooy génnee nit ki diina lislaam mooy ku jël digganteem ak Yàlla def fa ay nit, ay sëriñ, ne sëriñ yooyu ñoo koy àggale ca Yàlla. Ibnul Qayyim nee na mbooleemu bokkaale ci ñaar yi la jóge, wala cheikh bi Muhammad Tamimi ci ñaari lënt yi. Lënt bu njëkk bi mooy jàpp ni kii dalay àggale ci Yàlla. Ñaareel lënt bi mooy jàpp ni kii moo lay ramm yowmal qiyaam. Tey ñu bari di bokkaale tey ba ci Sénégal, demal ci kuréel yi bokkaale, nga jël micro laaj leen wala moo tax ngay topp sëriñ bi, danaa la non, man xam naa ni Yàlla mooy Yàlla, man jaamuwuma sëriñ bi, xam naa ni sëriñ bi sàkkul asamaan, mënul dara, waaye sëriñ bi man moo may àggale ca Yàlla. Lii da ngeen koy dégg wala doo leen ko dégg? Lii ngeen di dégg, man moom laay dégg, keneen ak keneen moom lay dégg. Mooy diw mi jaamu ma ko, waaye damaa bëgg mu àggale ma ca Yàlla. Diw mi jaamu ma ko, waaye comme que Yàlla moo ne rammu am na, comme que Yàlla moo ne rammu am na, damaa bëgg diw mu rammu ma. War a Yàlla borom subhaanahu wa taala bu muy yéefarloo waa Màkka, lan la wax? Ba ñuy bokkaale Yàlla, la ñu wax waa Màkka? Dañ ne maa na'buduhum illa li yuqarribuuna ila Allahi zulfa. Dañ ne Muhammad, xërëm yi jaamuñ leen lu dul ñu àggale ñu ci Yàlla. Ci loolu la leen Yàlla yéefarloowee. Niki noonu tey kii gëm ni Serigne Touba moo sàkk jaam, soo ko laajee lan la lay wax, danaa la noo xam naa Serigne Touba du Yàlla, mais daf may àggale ci Yàlla. Kii jébbalu ci Serigne Fallou ak Serigne Saliou ak jébbalu ci mboolem Serigne tey yi ngay dégg tey ñu leen di yàllal, kee gëm Issa Laye, kee gëm Cheikh Tidiane, kee gëm Baye Niass, ñoom ñëpp boo leen laajoon benn tontu bi la ñuy wax: xam naa ne du Yàlla de, waaye daf may àggale ci Yàlla. Bokkaalekat yi yëpp seeni subha fii la jóge. Ñëpp ñuy bokkaale sabab bi mbokk da ngeen kan moo wàccee baatu dëgg? Kan moo ko bloqué? Da ngeen ko bloqué wala kan moo ko muté? Démuté leen ko, fekkee dañ ko muté. Mbokk mi, kàddu dëgg, kàddu dëgg, kooku sama ndongo la, sama ndongo la woon, xam naa jumte la quoi. Alxuraan xoolal ma ko, fekkee dañ ko muté woon.
Lan la ñuy wax? Maa na'buduhum illa li yuqarribuuna ila Allahi zulfa. Ñii de jaamuwuñ leen lu ñu àggale ñu ci Yàlla. Loolu mooy jëmmi bokkaale. Da nga jàpp ni yow munoo àgg ci Yàlla lu dul yow daa am ku la àggale. Bu fekkoon yow ki nga jàpp ni moo lay àggale sax, bu fekkoon ki nga jàpp ni moo lay àggale ci Alxuraan ak sunna la lay teg, wala mu teg la ci yoon, wala mu nekk ku baax sax, ñu mun a wax. Mais da ngay fekk koo xamante ni dafa bokkaale bu ñuul kukku, dafa bokkaale ba lëndëm, nga ne kooku moo lay àggale ca Yàlla. Naka la la bokkaale kat di àggale ca Yàlla? Bokkaale mbiru seytaane la. Nga fekk sëriñ boo xamante ni day taxaw naan man maay borom na am mu am, man maay borom na taw mu taw. Sëriñ bu naan la yowmal qiyaam bu Yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne ma robb ko dem ci sëriñ bi, nga ne sëriñ boobu yow moo lay àggale ca Yàlla. Sëriñ bi ne man faalewuma Yàlla, faalewuma yonente bi, ne yowmal qiyaam damay romb Yàlla ak yonentaam. Ah, kuy romb Yàlla kooku moo lay àggale ca Yàlla, kooku moo lay yóbbu ca Yàlla. Ku ne yowmal qiyaam bu Yàlla taxawee nii, yonente bi taxaw nii, sëriñam taxaw ne, mu ne moom day naan Yàlla, day bàyyi Yàlla teggi ko, bàyyi yonente bi teggi ko, dem ci sëriñam. Yow nga ne kooku di teggi Yàlla, teggi yonente bi, nga ne kooku moo lay àggale ca Yàlla. Non, sénégalais man xaw ma ana seen xel. Sénégalais man xaw ma kañ la ñuy yeewu. Sénégalais xaw ma kañ la ñuy nekk nit. Ku lay àggale ca Yàlla moom waxam yépp moom sëriñ la, waxam yépp bokkaale la. Sëriñ bay borom jaam yi, sëriñ bi yowmal qiyaam su ma duggul àjjana bëgguma, sëriñ bi moo sàkk jaam yi, sëriñ bi moo yor ruu jaam yi, sëriñ bi mooy borom jaam yi. Ok, yow nga ne da ngaa jébbalu ci moom, lu tax moo lay àggale ca Yàlla? Te moom waxam yépp Yàlla amu ci. Mais ko du mu lay àggale ca Yàlla ya axi? Bilaks bilaks, kooku ci seytaane la lay àggale. Moo tax wallahi yonente bi salaa sallam juumul. Yonente bi salaa sallam ba muy ŋàññi tariixa yi mën na léegi ñaata at, ba mu taxawee ne wa anna haada siraati mustaqiman fattabi'u, yonente bi salaa sallam dafa jàng benn aaya waxu borom bi subhaanahu wa taala, mu ne lii mooy sama yoon bu jub bi, na ngeen ko topp. Mu rëdd rëdd bu jub xoccu ne lii mooy sama yoon bu jub bi, na ngeen ko topp. Ibnu Mas'ud mu ne mu rëddaat ci côté bi ay rëdd yu sew, rëddaat ci gauche bi ay rëdd yu sew. Mu ne ok, rëdd bu jub xocc bi mooy siraatul mustaqim, mooy alquran ak sunna. Mu ne rëdd sew yi nekk ci droite bi ak ci gauche yi mooy tariixa yi, mooy tariixa yi. Mu ne tariixa bu nekk nag am na seytaane bu nekk ci bopp di ci woote. Li waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam la. Mu ne tariixa bu nekk am na seytaane bu nekk ca bopp ba di ca woote. Na ñëw tariixa Sénégal, seytaane moo nekk ca bopp ba. Ka nekk Bawol, seytaane moo ko nekk ca bopp ba, dee ko xaatimatu munaajaati, dee ko ne ko yow doo dee, yow da ngaa ànd ak Yàlla di def di dindi nangami at, yow Yàlla xamal na la balaa muy sàkk jaami, Yàlla toxal na kaaba gi indi ko. Seytaane moo ko dee, mu xëy bind xaatimatu munaajaati, mu créé tarixa. Comme tarixa boobu seytaane moo nekk ca bopp ba. Nga dem xar tarixa yi Kajoor, lan lañ gëm? Benn waay boo xam ni xaw ma daa gént, xaw ma dafa jannaxe, xaw ma dafa miir, xaw ma dafa màndi, xaw ma dafa lekk ba fër, xaw ma dafa sirmone, xaw ma la moo ko dal. Benn waay bu xëy rek na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de moo jógee Medina ñëw fekk ma fii Algérie, jox ma wird, dama wird bi soo ko wirdee moo gën nga jaamu Yàlla 1000 at, wird bi soo ko wirdee moo gën waliyu bu jaamu Yàlla 1000 at, moo gën bépp sàbbaal bu ñu sàbbaal Yàlla ci kawnu gi. Soo ko wirdee dee tolla nga jàng alquran 6000 fois, Soo ko wirdee Yàlla araamal na ci yow safara. Ah, kooku kan moo ko wax loolu? La chaque ni seytaane moo ko wax loolu. Comme yoon boobu seytaane moo nekk ca bopp ba di ca woote. Nga dem Yoof, prophète bi nga xam ni taaruwul, moom it mu xëy benn jour rek dem géej dellu si ne yaa ma'sharal jinni wal insi inni rasulullahi ilaykum. Yéen mboolem mi nit ñi ak jinne yi de, man de ab yonente Yàlla laa. Ka xeesoon fee moo ñuul fii tey. Mais kooku loolu mu wax, kan moo ko wax loo ku dul seytaane? Te Yàlla xamal ñu ci Alquran nañu maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa xaatama nabiyin. Alquran ak sunna leer ñu amul beneen yonente ginnaaw yonente bi, julli ñi dëppoo ci. Kon kooku loolu mu wax, la shakka ni seytaane moo ko wax loolu. Nga dem Saalum, ka nekk Saalum jàkkaarloog yow xulli la ne la man ku ma gis dugg aljanna, wa man yuhibbuni wa man yaraani fil jannatil xuldi bila buhtaani. Ku ma gis de ak ku ma bëgg rek da ngay dugg aljanna ak noo mënta mel. Mais kooku wax jooju mu wax, ana lan moo koy wax loo ak kan moo koy wax loo? Dul ab seytaane. Ndax loolu Yàlla dina ko wax? Yàlla du wax loolu. Ndax yonente bi dina ko wax? Yonente bi du ko wax. Kan moo ko wax loo? Seytaane moo ko wax loo. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax bu mu wax ni tariixa bu nekk ca bopp ba ab seytaane moo fa nekk di woote. Lu wër la mia bil mia. Léegi nag ñii nga xamante ni ñoom seeni lënt bokkaalekat yi mooy dañuy jël benn nit di ko bokkaale, di ko waatee, di barkeelu ci moom, di xettali ci moom. Da ngay dugg oto sax, oto ba yëngatu rek, ku nekk woo sab Yàlla, kenn sëñ Babacar, kenn sëñ Fallou, kenn woo Baye Niass, kenn woo Limaamu. Jëmmi jëmmi bokkaale, soo ko woon ne ko li ngay def bokkaale la, danaan déedéet, diw daf may àggale ci Yàlla, waaye xam naa ne du Yàlla. Ñoom ñëpp lii mooy seen lay. Mu ne ñoom lan la ñuy wax? Maa na'buduhum illa li yuqarribuuna ila Allahi zulfa. Mu ne Yàlla mu ne xoolal bokkaalekat yi, seen bokkaale yi rëy yëpp boo leen laajoon fan lañ ko teg, dañ naan non, dañoo bëgg ñu àggale ñu ci Yàlla. Loolu mooy jëmmi bokkaale. Loolu la Yàlla ŋàññi, di bokkaale ci nit jàpp ni kii dalay àggale ca Yàlla. Yàlla loolu la ŋàññi, Yàlla loolu la tere. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala loolu la dajji ne la bokkaalekat loolu mooy layam. Ba pare nag boo leen laajoon ana seen dalil ci ne da ngaa war a jokk ci diw, ñu dem indi la lu xoromu. Gis na ñoom bokkaalekat yi à chaque fois ahlul bida, Ibnu Taymiya rahimahullah nee na duñ la indil dalil lul dalil bi. Dalil bi danaan Fuuta, ñoom ñu ne Casamance. Gis ngeen Fuuta ak Casamance mu sorantee, bee mu ngi nord, bee mu ngi sud. Duñ la indil wala ñu indil la dalil boo xamante ni dalil bi daa feebul, xadis la waaye xadis bi daa feebul, borom xam yépp dëppoo di xadis bi wërul. Wala ñu indil la ab gént comme xëch wala comme keneen loo xam ne ci gént la jógee. Mais pour ñu indi la dalil bu leer comme tey ahlu sunna boo leen laaj foo leen teg waat ci keneen ku dul Yàlla bokkaale la, dafay yomb. Xadis bi day ñëw, c'est automatique. Teg danaa la man xalafa bi ghayri llaahi faqad ashraka, ku waat ci keneen ku dul Yàlla bokkaale na, automatique day ñëw. Mais ñoom lu ñuy njëkk a def mooy jëli aaya boo xam ne aaya baa nga gauche, ñoom ñu indi ko droite. Ñu ne la Yàlla moo ne yaa ayyuha alladina amanu taqullah wabtagu ilayhi alwasila. Ñu ne Yàlla moo ne yéen ñu gëm Yàlla, ngeen ragal Yàlla te ngeen jokku ci Yàlla. Aaya bi lii la wax de, aaya bi lii la wax, yaa ayyuha alladina amanu taqullaha. Daajikat yi jàppale bii parce que bii bëri na lu muy gars yi bii mooy seen lay, bii jàppale ko baax.
Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtaxu ilayhi alwasila. Ñu ne waaw, jokk ci sëriñ, jébbalu ci sëriñ, parce que mbir bi jébbalu ak jokk du benn de. Mais ñoom boo leen laajee jébbalu foo ko teg, ñoom jokk bi la ñuy dem jëli. Te jébbalu ak jokk du benn. Jébbalu mooy da nga jël sa jëmm ne sëriñ bi jéggal, jébbal naa la sama jëmm àdduna ak alaaxira. Jokk mooy da ngaa jokk ci moom, nga ne ci moom nga jokk pour mu lay yóbbu ci Yàlla. Ñaari du benn, ñaari bokkaale la, benn baaxu ci. Ndax jokk bi moo lay yóbbee nga def sëriñ bi Yàlla. Jébbal bi moom dafa leer, ndax jëmm ji Yàllaa ko sàkk, jëmm ji Yàllaa ko bind, jëmm ji Yàllaa ko moom. Boo ko jëlee dem ba ci sëriñ ne ko jébbal naa la ko, dangaa jël lu Yàlla moom jox ko mbindeef. Loolu dafa leer. Léegi ñoom boo leen laajee jokk ci sëriñ bi, sëriñ bi yóbbu la ci Yàlla, ana dalil? Ñu ne Yàlla moo ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtahu ilayhi alwasila. Ñu ne Yàlla moo ne aaya bi, yéen ñu gëm ñi, ragal leen Yàlla te ngeen jokk ci Yàlla. Léegi dañu dellu ci arab, ñu dellu ci maanaa aaya yi. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñu gëm Yàlla, ittaqullaha, na ngeen ragal Yàlla, wabtaxu, ngeen sàkku, ilayhi, ilayhi troisième personne la, ilayhi haala la, haa damir la, damir bi fan lay dellu? Singulier la. Ilayhi loolu singulier la. Waxul wabtaxu ilayhim, te ngeen sàkku ci ñoom nit ñu baax ñi alwasila. Dafa na ngeen ragal Yàlla, wabtaxu ilayhi, moom Yàlla, moom Yàlla, wabtaxu ilayhi alwasila, ngeen sàkku ci Yàlla, maanaam ngeen jokku ci Yàlla. Ana sëriñ? Ana malaaka? Ana qutbu zaman? Ana yonente? Mbir bi yëpp Yàlla la. Yéen ñu gëm Yàlla, ragal leen Yàlla, wabtaxu ilayhi, benn la damir, alwasila, ngeen jokk ci moom Yàlla. Léegi naka ngay jokkee ci Yàlla? Ku la koy xamal? Ku la koy xamal mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku la koy xamal mooy ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam firil alquranul karim, ñoo la koy xamal naka ngay jokkoo ci Yàlla. Ka yonente bi tiim muy cousin wam, moo ko yonente bi seen ñaari papa bokk ndey ak baay, muy Abdullah Ibnu Abbas, moom mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fëgg dënnam, téye ci bopp bi ne allahumma allimhu ta'wil, allahumma allimhu alquran. Téye ci bopp bi ne Yàlla, Ibnu Abbas bii na nga ko déggaloo firinu alquran, na nga ko may xam-xamu firinu alquran. Te xam ngeen nu ñaanu yonente duñ ko delloo, day nangu. Moo tax Ibnu Abbas ñu koy dàkkantele xabrul umma. Moom mooy ki nga xamante ni moo gën a dégg alquran ci xeet bi. Ibnu Abbas mu ne ba muy firi aaya bi, yéen ñu ragal Yàlla, yéen ñu gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla, ngeen jokk ci Yàlla. Est-ce que wax na ngeen jokk ci sëriñ, ngeen jokk ci malaaka? Mu ne ngeen jokk ci Yàlla. Naka ngay jokkee ci Yàlla? Mu ne mooy fiilul waajibaat wa tarkul muharramaat, mooy def digle yi, bàyyi tere yi, def lu baax, bàyyi lu bon. Lii moo lay jokkale ci Yàlla. Mais doo fekk ab bandi, ab bokkaalekat, nga naan moom moo lay jokkale ci Yàlla. Dama la jox exemple. Kara bandi, Kara kan la mën a yóbbu ci Yàlla? Kara saay-saay bi nga xam ne mënul julli, nee na mënuma julli, maanaam du ma julli, ci gàttal du ma julli. Kooku moo lay yóbbu ci Yàlla? Kooku moo lay àggale ci Yàlla? Te pourtant boo laajoon taalibe bi léegi, lu mu lay wax mooy daf may yóbbu ci Yàlla. Tey taalibe Kara tey boo ko laajoon lu mu lay wax mooy daf may yóbbu ci Yàlla. Boo ko danaan non, Kara du Yàlla, xam naa du Yàlla, mais daf may yóbbu ci Yàlla. Bandi bi moo lay yóbbu ci Yàlla. Naa la man damay naan waaye du ma màndi, moo lay yóbbu ci Yàlla. Becco moo lay yóbbu ci Yàlla. Mandikat, mandkat, mandkat, alayhi min Allahi ma yastaxiq. Am mandkat Becco nga xamante ni moom lu mu xam mooy mand. Mand mook taalibe bi ñoo dàq mand ci kaw suuf. Yaa Ibrahima, maa ngi jégalu de, ancien taalibe Becco.
Xaw ma xam yaa ngi fi nag. Mandkat moo lay yóbbu ci Yàlla quoi, fecc, duqat, fecc, windeelu moo lay yóbbu ci Yàlla. Te gën a yées nag mooy ku dem jébbalu ci sëriñu Baay Faal yi. Ku ko gën a yées ñëpp, ka dem jébbalu ci sëriñu Baay Faal yi, kooku moom moo gën a yées ñëpp. Kooku moom, kooku moo gën a do man ñooñu dañ may énervé quoi. Yow koo xam ne du julli, du woor, ponki lislaam yi nga xam ne mooy tax nit ki nekk jullit, ok, ki da lay yóbbu ci Yàlla, mais yéefar la quoi, yéefar moo lay yóbbu ci Yàlla. Koo xam ne du julli, du woor, amul kenn ku wuute ci lislaam, ci julliti islaam, ne ku dul julli doo woor yéefar nga. Yow nga ne kooku moo lay yóbbu ci Yàlla quoi. La hawla wala. Non, Sénégal dafa catastrophe quoi. Ay sëriñu bandi dëgg lañu yor. Démb dama toog, dama génn toog ci jardin public bi, may wax ak benn sénégalais quoi. Ñuy waxtaan di waxtaan, mu naa ma: yow dama lay gis, dama lay suivre, am na yu may d'accord ak yow, waaye am na yu ma dul d'accord ak yow. Wax ay waxam, ma ne ko: ah, bisimilah, looy d'accord ak man? Ñoom seen problème mooy ñoom sëriñ bu mag bi quoi. Ñoom sëriñ bu mag bi mooy seen problème, maanaam bul laal sëriñ bu mag bi, mais ñii garaawul, ñii moom ay bandi lañ. Léegi waa ji ci biir waxtaan bi ñuy waxtaan ma ak moom, mu ne ma benn sëriñ dafay mosoon ñëw, bu tuddal ma sëriñ bu maga. Mais bon, man moom dama ne sëriñ yi lu ñuy def ci bàkkaar ba loolu duma ko exposé quoi. Mais lu ñuy def ci wax ci diina ji naka sudul noonu, loolu moom dama koy teg fii dajji. Sëriñ bu wax ci diina ji naka sudul noonu, dama koy teg fii dajji. Mais loo xam ne seeni vie privée la, wala loo xam ne ay mbir la, mbiru àdduna yooyu moom duma, damay préféré bañ a wax tur bi. Mu ne ma sëriñ bi di doomu sëriñ bu maga ci sëriñ yi. Sëriñ bi ñëw fii, ñoom sëriñ bu ñëwee, ñoom ñoo koy jëlal hôtel, fayal ko hôtel, benn ci hôtel yi gën a mag ci dëkk bi dañ ko fayal. Sëriñ bi nekk fa ba war a quitté, ñoom ñu war a ñëw fay hôtel bi ak sëriñ bi lu mu fa nekk yépp. Ba ñëwee ñu gis somme bi nekk ay xawma 9000 wala 8000 et quelques euros ci lu mu expliqué. Léegi gars yi ne mais dafa cher. Gars yi di négocier ak borom hôtel bi, da ko affaire dafa cher, dafa ëpp, xoolal noonu ko loo si comp wala loo si wàññee. Wàññi leen noonu, mun ma si wàññi dara parce que déjà sëriñ bi rek whisky bu muy naan rek dafa cher. Mu ne whisky bu muy jël rek, mu ne whisky boobu rek dafa cher, nangam lay jar, ay cento euro kenn xamul lay jar. Mu ne gars yi ngaan quoi. Ñu ne woon nga ne, mu ne way whisky bu muy jël rek sa waay, whisky bi lii lay jar. Gars yi am choc, nekk ci état de choc boo xamante ni mënuñu ko comprendre, parce que mënuñu war xalaat di sëriñ bi day jël day naan. Wallahi alazim, li ma lay wax ni wa rabbil kaaba, wallahi alazim, démb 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 te wax na ma trop te xam naa kan la. Ma lay wax ni xoolal ñooñu xeetu saay-saay caay-caay bi nga xamante ni moom la ñu nekkee quoi. Léegi yow saay-saay moo lay yóbbu ci Yàlla quoi, saay-saay nga jébbalu. Moo tax la cheikh bi di wax rek nee na bokkaalekatu démb bi sax boo xool ñoo gën bokkaalekatu tey yi ci anam yu bare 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 bare, parce que bokkaalekatu démb bi au moins ñoom non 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 continue, kooku bàyyi na, kooku kay kooku góobatu ko, kooku bàyyi na. Kooku problème am mooy sëriñ ba mag ba moom nee na naa bàyyi Sëriñ Touba quoi. Moom loolee problème am. Moom nee na mbind Sëriñ Touba yi weñ daaj yeeg yooyu problème, mais amul problème ak ñeneen ñi quoi. Nee na ñeneen ñi moom da leen di jar sax affaire yooyu quoi. Te ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni man damay toog ñu ma koy nettali, yeneen yu ñuy def fii ci dëkk bi bu ñu ñëwee Europe, France, Italie, wala damay toog ay soxna dañ lay expliquer affaire yoo xamante ni subhanallah al azim. Ma ne lay bii ngay nga xamante ni tey moom lañ jël di ko lay, sëriñ bi moo lay àggale ca Yàlla. Lu ci gën a doy waar mooy naka nga xoole ab kàccoor nga xam ne kii ab kàccoor la. Sëriñ boo xam da nga koy xool ay taalibeem du ñu muuru, ay jabaram du ñu muuru, ñuy tuqat ak di fecc, nga ne yow sëriñ boobu moom moo lay yóbbu ci Yàlla, wala sëriñ buy bokkaale.
Sëriñ bu taxaw ne la yowmal qiyaam damay romb Yàlla, nga ne yow sëriñ boobu moo lay yóbbu ci Yàlla. Kuy romb Yàlla nga ne kooku moo lay yóbbu ci Yàlla. Subhaanallahi alazim, wallahu almustaan. Comme ittaqullaha wabtaxu ilayhi alwasila, na ngeen ragal Yàlla, ngeen jokk ci Yàlla. Jokk ci Yàlla mooy def lu baax ak mooy def lu baax ak bàyyi tere yi. Cheikh mu ne wa yasaluhum shafaa. Bokkaalekat bi loolu lay def, day jël kenn ne kooku moo koy jokkale ci Yàlla, ba pare di ko laaj ramm nag. Toog naa non, man kay sëriñ diw moo may ramm. Maanaam Sénégal, ki nga jébbalu, ku nekk ci ki mu jébbalu jàpp na ni kooku moo koy yóbbu ci Yàlla. Ku nekk ci ki nga jébbalu jàpp nga ni kooku moo lay ramm keroog yawmal qiyaam. Mbokk yi, wallahi ñaata sëriñ ñooy naq nit ñi ci ramm? Am na vidéo moo romb, sëriñ bi daa toog takk ay noir fumé, ragalaa kenn la ci sëriñu Bawol yi, parce que ñoom moom ñoo gën a sañ ñëpp ñoom. Mu toog, waa ji daal muy toog wax ba si yàgg rek, keneen moo doon wax quoi, waaye jëkk jël parole ne benn wax laay wax, yéen ñëpp jàpp leen maa leen di romb keroog yawmal qiyaam. No gars yi di yuuxu, di jubilé, di tàccu, waa di mbëkk miir quoi. Subhaanallahi alazim. Kaay la ma wax leen benn mbir, kaay la ma wax leen lan mooy condition rammu ak kan ak kan la ñuy rammu keroog yawmal qiyaam. Déglu leen bu baax, alquran laa leen di wax. Déglu leen ma wax leen kan mooy rammu yawmal qiyaam ak kan ak kan la ñuy ramm, wala déglu leen ma jottali leen waxu Yàlla ak yonente bi, kan mooy rammu ak kan ak kan la ñuy rammu. Lu njëkk mooy kuy rammu ak ku ñuy rammu faaw nga dee ci tawxiid. Jël leen règle bi: kuy rammu ak ku ñuy rammu faaw nga dee ci tawxiid. Bokkaalekat du rammu, duñ ko rammu. Dégg leen wax ji: bokkaalekat du rammu, duñ ko rammu. Sëriñ bu naan yowmal qiyaam bu Yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne ma romb ko, bokkaalekat kooku du muy rammu. Kooku bu deewee ci loolu mënul rammu, dem na, bokkul. Ndax Yàlla nee na wa maa li zaalimiina min ansaar, bokkaalekat yi amuñu ko leen di rammu keroog yowmal qiyaam. Yàlla mu ne wala yashfauuna illa liman irtada, du ñu ramm lu dul ku Yàlla gërëm. Ku Yàlla gërëm mooy ku dee ci tawxiid. Te Yàlla nee na inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi, ku dee ci bokkaale Yàlla du la jéggal. Bu la Yàlla jéggalul, yow bokkaalekat nga, Yàlla jéggalul, nooy ramm? Yow koy ramm? Yàlla mu ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi, Yàlla du jéggal kuy bokkaale ak moom. Yow yaa ngi bokkaale, nooy ramm? Munoo ramm. Comme sëriñ buy bokkaale munul ramm. Sëriñ bu gëm ni mooy borom na am mu am. Bokkaale nekku rek ngay bokkaale, nit ki mën na bokkaale boppam. Attention, bokkaale du caaga da ngay jël kenn di ko bokkaale. Nit ki mën na bokkaale ak boppam. Nit ki nan lay bokkaale ak boppam? Nit ku jàpp ni moo yor ruu jaam yi, kooku bi bokkaale Yàlla ak boppam, parce que nee na moom moo yor ruu jaam, lu Yàlla moom la jël jox ko mbindeef, jox ko boppam. Nit ku gëm ni moom ànd na ak Yàlla di def ak di dindi, moo ànd ak Yàlla di def ak di dindi, kooku bokkaale na Yàlla ci boppam. Nit ku gëm ni Yàlla balaa muy def dara da koy tàggu, comme ni ko sëriñ ba ca bool waxee. Mais sëriñ ba ca bool, non, sëriñ bu am na fit quoi. Non, ku ëpp, non, ku ëpp fit amul. Yàlla balaa muy def dara dafa may tàggu. Loolu kan boo ko mës a wax ci àdduna? Kan boo ko mës a wax ci àdduna? Yaqulu li wala yaqulu minni illa bi bi iznin minni. Mu ne Yàlla borom subhanahu wa taala lépp lu muy def da koy tàggu moom. Man damay toog ma ne kii non, kii dama jàpp ni seytaane moo ko doon dee, kii tayul di wax lu muy wax. Non, mënul nekk, nit amul sañ-sañ boobu. Kii seytaane moo ko doon nax di ko dee. Comme nu tuddee téeram bi xaatimatu munaajaati, sama déewante. Ku taxaw ne Yàlla balaa muy def da koy tàggu, bokkaale kat la, dafa bokkaale Yàlla ak boppam.
Moo tax ñu ne taaxut la koo xamante ni dañ koy jaamu.
Beneen wax bu mu wax kay moo gën a garaaw si commencement xaatimatu munaajaat, dafay wax allamani maa kaana qabla al xalqi.
Allamani maa kaana qabla al xalqi, naam.
Loolu moo gën a grave parce que tey
Xamal na ko avant muy bind mbindaa fóone, Yàlla xamal na ko. Foofu sax nee na Yàlla xamal na ko, mais bee moo gën a garaaw. Ah, bee dafa ne Yàlla daf may tàggu, boobu moo gën a garaaw de, parce que bee dafa ne Yàlla xamal na ko, comme ba tey am na lu mu jox Yàlla, am na lu mu jox Yàlla, nee na Yàlla moo ko xamal, doote loolu wërul. Mais bii dafa ne Yàlla daf may tàggu, te ñoom seen waxkat yi noonu lañ koy firi ah.
Ah, gars yi kay si télé carrément la ñuy toog di ko firi ñoom.
Naam, dañuy toog ay Gànna, ay Saliou Samb, ay Bichri, dañuy toog di ko firi, murit yi di daanu di mbëkk miir.
Ay Alpha bu ko firee ñu saaga ko.
Bu ko Alpha firee ñu saaga ko, te bu ko Gànna firee ñu mbëkk miir tàccu. Léegi bokkaalekat du rammu, duñ la rammu. Jël leen première charte ci rammu, jël leen première, jël leen, jàpp leen li ku dee ci bokkaale, dee ci jébbal sa bopp sëriñ bi, dee ci dem ci bàmmeelu sëriñ bi di ko ñaan, dee ci boo duggee oto mu yëngu wala def dara nga woo sa sëriñ, ku dee ci loolu boo rax bu soobee Yàlla ne bu soobee sëriñ diw, waat ci sëriñ diw, ku dee ci loolu yow doo rammu, duñ la rammu. Ko bokkaale kat du rammu, duñ ko rammu. Jël leen bi. Ñaareel bi mooy kay rammu nekkul day ñëw yomal xiyaam toog ci piliyaanam xoggaliku ne samay taalibe ana ngeen, kaay leen, ayca dem leen, dugg leen. Déedéet, kay rammu Yàlla moo ko naan rammul, te Yàlla moo koy wax kan lay rammu. Bi mooy deuxième condition bi. Du caaga ni man maay toog rek maay sëriñ diw sii laa sant wala Mbàkke. Wallaay bu fekkee rammu ci sant la nekk, yéen rek ndax seen bopp. Kay rammu ak kañi rammu, faaw nga dee ci tawxiid, doo nekk bokkaalekat. Boo deewee ci bokkaale yow jàllal, doo rammu, duñ la rammu. Ñaareel bi, yow boo demee bay rammu, yow soo demee bay rammu, Yàlla moo lay wax, moo lay digal nga rammu, te moo lay wax kan ak kan ngay rammu. Du yow yaay rammu ci sa tànneefu bopp, déedéet. Loolu moo nax nag taalibe yu bari. Taalibe yu bari jàpp nañu boo ñëwee ci sëriñ bi ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira, sëriñ bu lay rammu, sëriñ mooy ñëw rek daal di lay woo, listam la yor quoi, sëriñ moo yor listam rek di wootee. Yaa ngi nax sa bopp. Ayatul kursi yéen ñëpp jàng ngeen ko. Lan la Yàlla wax? Man za alladi yashfau, man za alladi yashfau illa bi, aaya bi, man za alladi yashfau indahu indahu illa bi izni.
Man za alladi yashfau indahu illa bi izni. Naam.
Man za alladi yashfau indahu illa bi izni. Ana kan mooy rammu lu dul ci ndigalu Yàlla? Ana kan ci yéen mooy rammu lu dul ci ndigalu Yàlla? Gis nga, comme kuy rammu Yàlla moo xool, parce que Yàlla moo xam kan moo deewul ci bokkaale, Yàlla moo xam kan moo ko doon jaamu. Bi mooy ñaar, kuy rammu Yàlla moo koy digal. Beneen mooy kuy rammu keroog yawmal qiyaam day fekk deewul ci ay bakkaar yi mag. Kuy rammu keroog yawmal qiyaam day fekk yóbbaalewul ay bakkaar yi mag. Bu yóbbaalee ay bakkaar yi ndaw mën na rammu. Jël leen rammu ñetti condition yi la, jël leen ñett yi. Kay bokkaale du rammu, duñ ko rammu. Comme sëriñu bokkaalekat yi yëpp kenn du ci rammu, ñooñu génn nañ, bokkuñu. Ka gëm ni moo yor ruuwu jaam yeeg bokkaalekat la, bu fekkee moo ko wax, fekkee loolu faatu du rammu, na dem boor, na tëddee boor. Ka gëm ni koo gis dugg aljanna ak bokkaale bi wax ak du rammu, na demee boor. Ka gëm ni yowmal xiyaam bu Yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne ma romb ko, bokkaalekat la, kooku du romb, na féete boor, na xaar. Ka gëm ni mooy borom na am mu am, bokkaalekat la, jël na boppam bokkaale ko Yàlla, kooku yowmal xiyaam du romb, na féete boor. Comme jàppale ñu ëpp seen sëriñ yi, bu dee ci lii la ñu dee du ñu romb keroog yowmal xiyaam. Comme kay bokkaale, ku faatu ci bokkaale ak kay ku faatu ci bokkaale du rammu, duñ ko rammu. Benn Ñaar, kay rammu Yàlla moo koy digal, du moom mooy ñëw rammu ci coobareem. Nekkul day taxaw yowmal qiyaam rek ñëw rek teg piliyaanam, teg yoowaanam, commencé naan kaay, commencé rammu. Déedéet, day toog ba Yàlla ne ko: "Eh diw, jógal." Keroog yowmal qiyaam miig la, miig, miig. Doo wax lu dul Yàlla moo la digal. Laa yatakallamuuna illa man adina lahu arrahman. Yàlla mu ne kenn si ñoom du ŋaang, du ŋaang lu dul ko Yàlla de waxal. Bandi bandilu bi fii la rek, bandi bandilu bi wallahi aduna la, aduna dong la. Nekk fi naa maa yor lis aljanna yawmal qiyaam, waaye su ma sëriñ diw duglu àjjana bëgguma. Yawmal qiyaam damay judo Yàlla, damay mbot Yàlla. Ah, yawmal qiyaam xaaruma intervention Yàlla. Wallahi fii nga koy waxee rek. Bandi bandi bi yëpp fii la, ñàng-ñànglu bi yëpp fii la, jaay prek bi yëpp fii la. Wallahi boo demee keroog àllaaxira, naaj bi tàng jër, nga gis malaaka yi, nga gis malaaka yi ñor ay melokaan, njool, ngande, ceene, ah, gis arasu Yàlla mu tiim lépp, nga xam ni kii mooy Yàlla. Nga gis safara, flambeau safara yi naan nii viw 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 viw, tàngaayu safara bi léeg-léeg mu ñëw dóor la ci tuuti delluwaat. Ay bu boobaa di nga xam ne léegi da nga doon bandi bandi lu rek. Yàlla mu ne miig la ñuy def ñoom sëriñ si yépp, miig, kenn du wax, croiser les bras ñoom ñëpp. Borom na am mu am yeeg, borom maa yor ruu jaam yeeg, borom maay borom jamono, borom ay borom jaam yi, kenn patt. Yàlla mu ne laa yatakallamuuna illa man adina lahu rrahman. Lu dul ko Yàlla ne ay waxal ngay doog a wax. Ko boo yaakaaree yowmal qiyaam yow da ngay ñëw rek toog ak sa njoowaan, commencé naan say taalibe aca ñëw leen, kaay leen ma rambu leen. Déedéet, Yàlla moo lay digal nga rambu, Yàlla moo lay digal nga rambu. Kon loolu leer na. Te ka ngay rambu aussi Yàlla moo koy digal mu rambu. Comme condition yii nii bu dajewul ci yow, yow doo rambu. Boo nekkee bokkaalekat dee ci doo rambu. Bu la Yàlla digalul doo rambu. Bu la Yàlla digalul rammul doo rambu. Ka ñuy ramm aussi day fekk mu dee ci tawxiid, du nekk bokkaalekat. Ñetteel bi kay rammu mooy koo xam ne deewul ci bàkkaar bu mag, deewul ci bàkkaar bu mag. Koo xam ne bàkkaar yi ndaw kese la yóbbaale, kooku mën na ramm. Dañu do salaa sallam nee na shafaati li ahlil kabairi min ummati, sama ramm mu ngi ñeel ñañuy ramm, mooy ñi nga xam ne ñoo dee ci bàkkaar bu mag. Comme nga jëlee ci ku dee ci bàkkaar bu ndaw, kooku dina ramm. Léegi ñay ramm nag ñii la. Yonent bi salaa sallam wax na ko ci xadis: shafaatil malaika, malaaka yi dañuy ramm, wa shafaal wa shafaal wa shafa wa shafaati wa shafaal nabiyuun, yonente yi dañuy ramm, wa shafaal muminuun, jullit ñu gëm ñi dañuy ramm. Mooy ñan? Ñu daan def digle yi di bàyyi tere yi, ñi ñooy ramm. Ka daan def digle yi di bàyyi tere yi, bu deewee yowmal qiyaam day rammu, doonte daawul def yu ñu sopp, doonte daawul bàyyi yu ñu sib. Loolu mooy lu gën a wër. Ka daan def digle yi bàyyi tere yi, kooku bu deewee ci loolu, kooku mooy rammu keroog yowmal qiyaam. Amul sant, amul askan, amul métier, amul dara. Kooku mën na sant Njaay, mën na sant Sow, mën na sant Mendi, mën na sant lu mu tuddee Tànjaan, ah, mun na sant Koli, mun na sant Ba, mun na sant Mbàkke, mun na sant Si, mun na sant lépp. Kooku wékkuñu ko ci sant. Mun na nekk doomu sëriñ la woon, mun na nekk apprenti la woon, mun na nekk coxeur la woon, mun na nekk menuisier la woon, mun na nekk soudeur métallique la woon, mun na nekk fobeerkatu mbedd la woon. Waaye bu fekkente ni mu ngi def digle yi di bàyyi tere yi.
Kooku yawmal qiyaama day rammu. Waaye kii moom may indil ay cage naan ma.
Waa naam, cheikh bi, man dafa am foofu ñaari question yu ma fa am rek balaa ñu ko romb. Benn bi mooy dafa am kenn ku ne woon bu àllaaxira ku duggul aljana na nga ko poñe, mooy maanaam ay taalibeem bu ñu duggulee aljana nañ ko poñe bu àllaaxira. Beneen bi si tegu mooy kon rammu, maanaam ku si mel ni ab sëtum sëriñ comme sëñ Muntaxa mun na rammu sëñ Tuuba bu àllaaxira.
Sëriñ Muntaxa bu deewee ci bokkaale yi mënul rammu te duñ ko rammu. Sëriñ Muntaxa bu deewee ci bokkaale yi ay yowmal qiyaam, bu Yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne mu romb ko, bu ci deewee du rammu, duñ ko rammu. Bokkaalekat bu deewee duñ ko du rammu, duñ ko rammu. Loolu mooy li mu expliqué sànq, charte bu njëkk bi. Comme ma delluwaat fi ma dewoon, les questions yi xaaral après nga fàttali ma balaa, sinon damay réer quoi. Léegi ma ñëwaat. Ku dee ci bàkkaar bu mag yow doo rammu, doo rammu. Mun nañ la rammu nag boo deewee ci bàkkaar bu mag doo rammu, mais mun nañ la rammu bu fekkee deewoo ci bokkaale. Mais ku dee ci bàkkaar yi ndaw day rammu. Ku daan def digle yi bàyyi tere yi, kooku day rammu yowmal xiyaam. Ku daan def digle yi bàyyi tere yi, kooku yowmal xiyaam dina rammu, même bu fekkee dafa indaale bàkkaar yi ndaw. Yàlla mu ne in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Yàlla mu ne boo leen moytoo, alhamdulillah, Yàlla mu ne boo leen moytoo bakkaar yu mag yi ñu jéggal leen bakkaar yu ndaw yi. Comme leer na, ma waxaat lii, da ngeen ko war a jàpp parce que masala yi ñu ci bëri dañ ciy lëntal. Masala yi ramb ñu ci bëri dañ ciy lëntal. Lu njëkk mooy ku dee ci bokkaale, ku daan bokkaale, moo xam sëriñ nga moo xam taalibe nga, boo deewee ci bokkaale doo rammu, duñ la rammu. Wa ma li zalimina min ansar. Yàlla mu ne daan ñu dee ci bokkaale kenn du leen yërëm, kenn du leen dimbali, du leen rammu. Yàlla mu ne innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna wa mawaahu naar. Ku dee ci bokkaale Yàlla araamal na ci yow aljana, safara nga jëm. Comme doo rammu, duñ la rammu. Lii benn la. Ñaareel mooy kay rammu, Yàlla moo koy digal mu rammu ak ka muy rammu. Nekkul yow danga ne oh man dama daan def digle yi bàyyi tere yi, wala oh man sii laa sant, sama maam mooy diw, sama kii toog sa pilier romb. Déedéet, kenn du wax nii la ñuy def. Yàlla mu ne laa yatakallamuuna illa man adina lahu Rahman. Yawmal qiyaam kenn du wax lu ko Yàlla digal nga wax. Comme yow mii di rammu, Yàlla moo lay tudd ne la diw, exemple Alpha, Yàlla ma ci Yàlla boole, ma jël exemple sama boobu parce que lu baax la, xewal la, ne ma jugal rammu diw. Su boobaa laay jóg am sañ-sañ jóg. Te bu la nee Alpha jugal rammu, yow Alpha yaa xool kala neex de, ba xool Yunus parce que Yunus sama gaañ la woon, ma ne ko Yunus ñëwal. Déedéet, Alpha moo daan Alpha demal nga rammu Yunus. Aha, su boobaa nag yow ngay am sañ-sañu dem rammu Yunus. Mais du yow Yàlla dalay wax rammu rek nga ne ko xaaral ma xool kan boo ma safoon aduna, xaaral ma xool sama yaay wala sama taalibe wala sama coro ma rammu ko. Déedéet, du noonu lay doxee de. Yàlla moo ne jug diw jugal rammu diw moomu, day fekk Yàlla digal la, day fekk diw moomu deewoo ci bokkaale, day fekk diw moomu yóbbaale woo ay bakkaar yu mag. Waaye nag bakkaar yu ndaw garaawul, mun ko cee rammu. Bu la Yàlla woowee moo lay wax kan ngay rammu. Bàyyi leen xel lii. Comme ku jàpp ni sëb sëriñ day toog ci njoowaanam rek ñëw rammu ko ko neex rek, wallahi yaa ngi dóor sa loxo ci ëkk. Waaw, dóor nga sa loxo ci maafe tëgga-dege bi. Naam, beneen bi mooy kay rammu day fekk mu dee, day fekk mu dee ci bakkaar yi ndaw, day fekk indaalewul ay bakkaar yu mag. Comme loolu lu muy fi mooy mboolee mi rammu ci Yàlla lay dellu, sëriñ bi amu ci dara. Moo tax Yàlla mu ne qul lillahi alshafaatu jamia, neel waxal mboolee mi rammu ci Yàlla lay dellu. Yàllaa ko contrôlé, Yàllaa ko yor. Moo tax yowmal qiyaam waxoon nañ ko dars bi passé, li wane bokkaalekat du rammu, duñ ko rammu. Yowmal qiyaam waxoon naa ko dars bi passé, ba naaj bi tàngee jër, nit ñi dem di wuti ji wallu, dem ci maam Aadama, Maam Aadama ne man sama bopp laa tal, ndax damaa lekkoon garab ga. Dem ci Ibrahim, Ibrahim wax la même chose, sama bopp. Dem ci Nuux, dem ci Muusa, ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk samay xeet, kaay leen, kaay leen, kaay leen. Yonente bi war leen nandal ci dexub xawd. Ba ñu ñëwee bokkaalekat yi, ba ñu ñëwee ak bidaakat yi, daf leen a delloo. Malaaka yi ne déet, ñii bokkuñu. Malaaka yi ne déet, ñii bokkuñu, yéen génn leen, yéen bokkoo leen, génn leen. Malaaka yi génnee leen. Borom bokkaalekat du rammu te duñ ko rammu, ndax malaaka yi ñoo leen génnee. Gis nga, comme da lay woon danger bi nga xam ni bokkaale am na ko. Yonent sallallahu alayhi wasallam xamul woon bokkaalekat yi. Ba ñu ñëwee ba agsi, jàpp ni ñoom yonent sallallahu da leen nandal ci dexu xawd. Dex boobu nag bokkut ak kawsar, ñaari dex la yowmal qiyaama. Dexub xawd mooy dex boo xam ni ci balaa Yàlla di àtte jaam yi, balaa siraat la, avant jéggi siraat la. Boobu mooy dexub xawd, mooy naaj bi bu mu tàngee jër, ku nekk di ñaan wallu, ñuy dem ci yonente ñaan wallu ba ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Dex boobu muy nekk ci bisu taxawaay ba, avant ngay jéggi siraat. Bu fekkee ñëw nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñi nga xam ne daawuñu bokkaale Yàlla, daawuñu bidaa, ñooy naan ci dex boobu, dex xawd boobu avant jéggi siraat la. Dexub kawsar nag muy nekk boo jégee siraat, boo jégee siraat ba noppi, boo jégee siraat ba noppi. Comme nga jëlee ci ni ku faatu ci bàkkaar bu mag doo rammu, waaye mën nañ la rammu nag. Ku dee ci bidaa fekk deewoo ci bokkaale, ku dee ci bidaa fekk deewoo ci bokkaale, bu fekkee bidaa bi du bidaa kufr, du bidaa boo xam ne dalay génnee ci diine lislaam, yow mën nañ la rammu, waaye doo rammu. Mën nañ la rammu bu fekkee bidaa bi du la génnee ci diine lislaam. Ñaari bidaa moo am: bidaa buy génne nit diine lislaam ak bidaa bu dul génne nit diine lislaam. Bidaa buy génne nit diine lislaam, exemple, ku gëm ni benn peru salaatul faatih boo ko wirdee moo gën Alxuraan, loolu bidaa la bu lay génnee diine lislaam. Ndax gëm ni am na leneen lu gën Alxuraan, loolu da lay génnee diine lislaam.
Loolu Cheikh wax na ko si Jawaahirul Maani, Cheikh bi.
Naam, wax na Jawaahirul.
Maanaam dafa am Jawaahirul Maani sax, Cheikh lu mu fa wax, dama bëgg nga tekkil ko gaay. Cheikh dafa ne qaala radiyallahu, dafa wax ne fii nii qaala radiyallahu anhu axbarani sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam yaqzatan la manaaman ma qaala lii anta min al amini wa kullu man ra'aaka min al amini in maata ala al imani wa kullu man axsana ilayka yaqdama wa gayriha wa kullu man at'amaka yadxulul janna bila xisaabin wala iqaabin.
Naam, mu ne képp Mu ne képp ku ko mu yonente bu saa moo ne yow képp ku la gëm da ngay dugg aljanna bila xisaabin wala adab, ak képp ku la topp da ngay dugg aljanna bila xisaabin wala
Moo wax li. Naam. wala iqaabin.
Ak lu jiitu loolu mooy fan nga bëggoon wax ci kii bi?
Lu jiitu loolu dafa ne yaqzatan la manaaman, mu ne maa qaala lii anta min al amini, maanaam dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey. Cheikh dafa doy waar de.
Non, Cheikh moom dafa yab nit ñi quoi. Cheikh dafa yab nit ñi. Xam naa nañ ñëw ci moom spécial, dañu delluwaat ci moom quoi.
Mu ne wa kullu man ra'aaka min al amini in maata ala al imani wa kullu man axsana ilayka yaqdamat wa gayriha wa kullu man at'amaka yadxuluuna al jannata bila xisaabin wala iqaabin.
Ay waay, ay waay, Cheikh nee na képp ku ko jox mu lekk day dugg aljanna quoi, sans Yàlla jugé ko.
Subhaanallahi alazim.
Xam naa boobu daa soxla woon.
Boo demee si Jawaahirul Maani, faslu saani.
Bëgg lu yomb rek. Suñu dem sa biir ko.
Kii Cheikh bi Yunus, Cheikh bi Yunus, andiwaatal ma bayit boobu, dama ko yàgg a wër. Bayit boobu incha Allah bi mu naan képp ku ko jox mu lekk.
Incha Allah dinaa
Waaw, incha Allah.
Ma Cheikh, xam nga ñoom dóor seen dóor yi bëgg lu yomb. Xam nga boo dee képp ku ma jox ba lekk, yow da ngay dugg aljanna, kenn du la xisaab. Loolu daw dépense la rek, daw dépense dong la nag. Bëgg lu yomb rek la, bëgg rek nit ñi di la financer, di la jox sa ndékki, sa añ, sa reer, loolu kese la. Dóor yi dafa yàgg quoi, dóor yi leen di dóor ci boppam moo yàgg.
Li ñu teg sax moo gën a garaaw sax, mais loolu
Ba pare ngeen accepté dóor yi quoi, man loolu moo metti quoi. Bëgg lu yomb rek la.
Parce que loolu soo ko waxee, gars yëpp ay daw, ñoo lay gérer sa ndékki, gérer la sa añ, yàgg sa famille, gérer la sa reer. Naam, comme ñaareel bii nga xam ne mooy génnee diine lislaam, leeral nañ ko, mooy man jaala baynahu wa bayna Allahi wasaita yaduuhum wa yasaluhum shafaa, mooy ku jël digganteem ak Yàlla def fa ay nit, ne man ci nit ñi laa jokku, ñoo may rammu. Naam, wa tawakkala alayhim, ngay wakkilu ci ñoom. Waaw, day dégg Sénégalais bu ne la man diw daal laa wéer sama bopp, diw laa wéer sama bopp, diw laa wékk sama bopp. Waaw, man de ci diw laa wékk sama bopp, sama jëmm ji man diw laa wékk sama bopp, maa ngi nii. Ana diw moomu? Ñu xool diw moomu mooy kan? Ku doyadi, kuy nelaw bay xandoor, kooku doyadi la. Ku yeew di am ay laase, ngay gis laase yi nga day ñaaw, faa mu dem sël mu doog a nice, kooku doyadi la. Kuy dugg ci douche, toilette, kuy dugg ci toilette, war a tuur dugub, war a onk, kooku nga wekk sa bopp, wekk nga ku doyadi. Kuy sekk ak soxnaam tekki tubay, kooku nga dénk sa bopp, dénk sa bopp ku doyadi. Nit ñi ana seen xalaat? Afala taaqiluun? Wala yaa mu inna lazina taabuduuna min dunillah ibadun amthaalukum, ñi ngeen di jaamu wala si Yàlla, mais yéen xanaa Yàlla mu ne xanaa doole ay nit ñi, ay nit lañ comme yéen. Sëriñ bi nga naan mooy Yàlla, mooy borom na taw, mooy borom na am. Sa waay yow nga koy gis chaque jour muy dugg wanag quoi. Boo duggee wanag xam ne yan geste ngay def. Da ngeen mës a gis nit ku naan demal ba wanag? Nit lu mu am am pouvoir, nit lu mu am am pouvoir, est-ce que mës ngeen dégg nit ak lu mu am am alal, am am pouvoir, ne man dama am alal ba nga xam ni dañ may demal wanag, wala dama àgg ci Yàlla ba nga xam ni dañ may demal wanag? Loolu mës ngeen ko dégg? Est-ce que mës ngeen ko dégg ci histoire humanité? Maanaam nit am na alal, am alal goo xam ni àgg na ko ci moom, dañ koy demal wanag, dañ koy tuural ndox, comme nit ku doy di la. Da ngay naan sëriñ bi moo yor caabu aljana, nga xool am na 66 doom, wala am na 45 doom, am na 80 doom. Ah, ba am doom fooy jaar, lan ngay def? Ah, da ngay sol mbasin quoi. Ba am doom, yow mbasin ngay sol, galila ngay sol ak jasneer ngay sol doog am doom. Wala sa waay da ngay futteeku, kooku doyadi la. Te am na ndox buy génn ci yow, ndox moom bu génnee ci yow sa yaram da naan yàcc yàccaaral, dootoo mënati dara, dootoo mënati dara. Yaay gën a faible sax ka toog un mois lekkul, yaa nga gën a faible. Léegi kooku yow kooku nga war a jël nga ne kooku moom moo lay res quoi, nga ne kooku boobu mooy Yàlla. Ayna uqulukum? Mu ne Yàlla ba mu ne inna lazina taabuduna min dunillah ibadun amthaalukum, ay nit lañ comme yéen, lu nekk ci yéen moo nekk ci ñoom. Moo tax bañ ne Isaa Yàlla la, ba chrétien yi ne Isaa Yàlla la, Yàlla par respect lan la wax? Mu ne naka lañu nekkee Yàlla? Kaana yaakulaani taam, dañ naan lekk ñam. Boo lekkee ñam xam nañ après foo jëm. Mais nga fekk sëriñ boo xamante ni moo dàq takk ay soxna, moo dàq jur, nga daw nga ne kooku sëriñ boobu moom mooy Yàlla, mooy borom na am, mooy borom na taw. Te yow expérience yow fa lay jaar bu am doom, moom fa lay jaar bu am doom. Subhaanallahi alazim. Ay naam, naam, comme boobu mooy ñaareel naaqib bi. Ñu dem ci troisième bi nga xam ne day génn nit ki diine lislaam.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.